Parce que instant yi Modou Faye yow rek lay xaar pour démarrer kii boutique bi. Yaa ngi dégg, ñi la ragal rek ñoo lay bàyyi xel, parce que ku la ragalul yëgu la, du la tal. Képp koo gis mu tal nit wala mu tal diw, yëg na ko, mi ngi koy bàyyi xel. Loolu moo tax ñu naan oto bu nekk ci kanam rek la ñuy corné. Moo tax man xaaruma ay tagg, xaaruma ay applaudissement ci sénégalais yi, xaaruma ko ci ñoom, bëgguma ko ci ñoom, xaaruma ko ci ñoom. Fii laa toog, bokk naa ci première influenceuse yi wax man Nabou Kébé, je préfère sëy 150 fois biir Sénégal ko toogal benn góor bu may dóor toj sama kanam. Xalaatuma ko. Ñépp génn, kon de di nga lamb, kon de di nga yàgg, kon de non non, au contraire, célibataire moo gën a jar que marié. Akamaa jar jar moo tax ku ma xamante semaine benn góor bu xam jigéen tëdd ak moom relation 6 ans, takk ko ba takk jot dafa dem takk keneen. Kenn mësumaa xam relation amoureuse, kenn mësumaa gis ci hôtel, kenn mësumaa jàpp ci lenn lu ñaaw. Farata gis ma, bëgg ma, farata ñu sëy, farata nga def lu ma naqari, nga def loo xam ne leer na ma ni ànd ak samay conviction, samay principe, man ne la tangente baa ngi nii, jubalal jàdd gauche, mbedd baa ngi noonu, foo tàllal, foo tàllal yoon la. Sama baat mun nga ma koo vocal, jarul sax ñuy gisee waat. Ñu am doom ak ñu am ñàkk am doom laa yemale, parce que sama valeur nekkul sénégalais yi ñoo ma koy wax. Man xam naa sama valeur, xam naa ne fi ma bokk baadoo la bokku fa, pour nu ñu koy waxee, yaafuus dëkku fa. Saalum Saalum est fier, Kaolackoise pure et dure. Ku taxaw buntu ma boo ku taxaw buntu Kaolack nga laajte kër Mamour Diop tey bañ a seen boo fa demee laajte sama maam. Yes, nekk sët ci Mawlana Cheikh Ibrahima Niass, Sidy Lamine Niass bi sama nijaay. Duma fi sekk, c'est-à-dire dama jàgg jël sama yoonu bopp depuis que ma siiw. Ma ne benn góor du yàq sama avenir, parce que ba ma sama yaay di yóbbu ma jàngi école, non saa waay xamante mag benn borom kër dafa neex ñu daje, ñii ñu daje mission, ñii ñu daje ci sama jëkkër yépp, ñi ma mës a sëyal ñépp liggéey moo ñu boole, muy sama ex jëkkër, muy kacca topp, ñoom ñépp liggéey lañ ma xamee, ñu ànd ci liggéey, ñu sopp ma, bëgg ma, man na leen farata ñu dem takk ma devant tout le public. Musuma am takk suuf te duma ko mës a am, parce que sama valeur dépassé na fii sénégalais yi di ma fa teg. La femme sénégalaise, elle se sent vulnérable quand elle voit une autre femme briller. Sénégalaise bëggul ku am charisme, bëggul ku am fulla, bëggul ku am teranga, day bëgg nga souffrir comme moom. Yow yaa opté toog ci sëy, ñu lay dóor, di la xas, di la saaga, say doom màgg. Man Nabou Kébé opté wu ma ko. Te ñu xool sama doom bu màggee ak sa doom bu màggee, kan mooy tekki? Bu dee toog mu ngi sa jëkkër mu lay ndulli ba sa bakkan nekk ci xottu gerte mooy tax nga am doom bu tekki. Waaye kon yaayu Messi, ana yaayu Messi? Ana yaayu Barack Obama? Ana yaayu Bill Gates? Ñooñu ay pauvre lañ, ay nasara lañ teg ci, nekkuñu jullit, waaye ñoo ci ñi ëpp àdduna ci alal gi, ñi ëpp alal ci àdduna bokk nañ si. Ban sénégalais nga dégg Forbes magazine? Ban sénégalais nga dégg ni la ñu ne le troisième milliardaire du monde? Sénégalais milliardam fii la yem, te sàcckatu réew mi la, sàcc alalu réew mi moo tax ñu nekk ay milliardaire. Nawloowuma leen. Musuma gis un sénégalais milliardaire décidé par Forbes magazine, amul. Fii la ñuy toog sàcc suñuy milliards di la wax ay man je suis milliardaire, ndax du baay du ndey bu ma fekk mu am, mais lu ma am maa ko am, fii laa ko amee, fi ko gor ñi amee laa ko amee, amee ko xale, sama karaw baa ngi ñuul, màggatuma, rasuma. So I am proud of me. I make it. Yes, I did it. I did it. Bu ñëpp defoon ni man, kon nu benn waajur du sonn. Man yaafu suma Seetaanuma samay waajur, maa ngi góorgóorlu, maa ngi leen yor te teggil leen location. Dama ni jamono ji fi mu toll nii, man maa bëggul wax ak wax bu amul preuve. Samay morom ñi nekk ci réseaux sociaux yi am benn immeuble, ñaar, ñetti immeuble, ñeent ba juróomi immeuble, amul, gisuma leen, amul, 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 amul. Te waxuma la ay R+1 de R+4, R+5, gisuma ko. Waaye man mën naa ne am naa ko te dama koo ñafe, kenn fekkuma ci. Ku nekk ak li nga bëgg ci sa vie. Man sama vie lii laa ci bëgg: xëy sañse, xeeñ lu neex, taal sama clip, toog sama bureau, gérer samay kii, naan samay café, chill, di mind samay business. Sama doom mi ngi jàng école bu baax, su wàccee lekk ceebu jën bu fatt tarek, reer mu lekk fiiriir. Waaw. Kon ku nekk ak sa ambition, ku nekk ak li nga bëgg, ku nekk ak li nga yéene sa bopp. Bu dee yow góor jaral na la nga sacrifier all your life pour téye ay tànk ku góor ki, mais yow da nga weere. Boo màggatee mu koŋ la, boo màggatee mu wàcc la fi dem takk sa moroomu doom. Leen de moo la dese: ut maa mën tas sëy ba gàddu bàkkaar, ut maa mën tas sëy bi gàddu bàkkaar, dee ñu mbugal la lakk la. Loolu la ngay def, tas sëy moom ku ko def dee ñu mbugal la lakk la. Jaru ko, jaru ko. Bu ma waxee, bu ma génnee sama slogan, ma ne góor du projet, mu am ay jigéen ci réseaux sociaux yi naan waa man moom góor projet la. Loolu yow la. Képp ku def góor projet, man maa ngi lay encourager, man maa ngi lay féliciter. Yal na la Yàlla defal jàmm, may la xolu muñ, lépp loo namm ci kookee Yàlla nga ko am. Waaye man Nabou Dash dama ni my job is my project. Sama liggéey mooy sama projet, sama santé mentale mooy sama projet, sama njaboot mooy sama projet. Doom yi ma Yàlla dénk ma war leen a yor ba ñu màgg, ba ñu xàmmee, ràññe ba di ma defal, ñooy sama projet. Mes enfants, mon projet. Yow muy def jëkkër projet, jëlal. Soo mënee baal ba guddi nga jël sa borom kër ruy ko ba mu mokk nga naan. Yow yaa koy concerné, yow la yëg, man yëguma ko. I don't mind. Weer du dee ba ma tàllal sama loxo naan sénégalais lay bi sabilillah fayal leen ma location appartement. Pourtant samay moromu yaay ñoo fi nekk, un, deux, trois ñu génn, huissier yi ñëw nañ fayal leen ma location. Musuma fi wax lenn ci lu dem ci loolu noonu, parce que yaakaaruma ko ci kenn. Ci kan laa koy yaakaar? Buñ leen di wax, da ngeen di comprendre fi nit ki di waxee, parce que Olof Njaay daf ni balaa ngay diggal sangu dangay fexe set. Maa set kay, maa set kay, maa set ay loxo kay. Casier judiciaire zéro, musuma am benn condamnation pénale, musuma sàcc, musuma détourné, musuma rey, musuma agressé. Mais sañ na maa ànd ak góor ba ca biir mu wan ma lam ma wanu toon, ma ne ko stop, barrage de Manantali bi nañ ko ubbi, di masawu waa Bakel. Stop. Gis nga mi ngi mel ni barrage de Manantali bi rek nga ubbi ko, ku ci bàyyi góor yàq sa àdduna rek danga lab te doo gis ku la jox loxo. Dañ lay tiim rek ci ay hélicoptère di la gis su nii, mais kenn du wàcc xuus ànd ak yow. Ay golo yoo xam ne parc a lañ fëqee, xawma lu nu àndal ba ma gis leen ba ànd ak ñoom. Bu démb doon tey, mon choix serait autre que ce que j'ai eu comme mari, parce que c'est des vauriens, c'est des hommes avec un petit H. Mais man maa nekk jigéen joo xam ne fu ma sëy rek dama fay def lu baax, wax lu baax, yëkkati ki ma nekkal, même bu dee amul dara sax dama lay yëkkati ba nit ñi yaakaar ne yaa ngi ak àdduna ak li ci bi fekk lekkoo naanoo, maay fay sa ndox, maay fay sa courant. Wa ilaa yu ñoo bëgg ma sàcc, te ku ma sàcc di nga ko tegaat, ndax dinaa yuuxu ba ñépp xam ni xale bii këram gii paa bii bëgg na koo njublam, paa bi bëgg na sàcc kër gi, nga tegaat sama alal.
Sama alal lekk, c'est pas lekkable. Lekk lekkewul. Samay 100 francs lekkewul. Ku lekk sama alal dinaa génn ci pénc mi ba say mbokk ñoo lay yéegu ne la dellool kër gi Nabou, Nabou bëri na buru, delloo ko ko parce que lekkewul, lekkaabulul. Boo bëggee loo lekk, wuti ko Parc Hann, mais pas ici. Ak fulla ak fayda. Ñu bëri génn dafay xaawi sutura borom kër gi, amul sutura patati. Sutura moo tax Sénégal tey am lii ni mel, ndax sutura ci man mooy gis dëgg teg ci sa tànk, gis fen di joxoñ. Sutura mooy gis dëgg teg ci sa tànk, gis fen di joxoñ. Yéenay gis fen di ko maslaa. Nit da nga gis nijaay bu violé jarbaat, ñu naan suturaal ko di ay yow de viol bi am na, waaye am na ba noppi moom. Loolu moo indi maa tay lu ma neex def bi. Mais konoon ku def ñu weer la, ku sàcc ñu rey la. Barki Seydina Mohamed, ñooy dakkale sani, ñooy dakkale pays dëkk bi, ñoo ci gën a àdduna bi yëpp ñoo ci gën a à l'aise. Ku sàcc ñu rey, ku def ñu weeje, ku def ñu boole fësal, siiwal la, tojal la ba àdduna bi yëg ni que baaxoo. Docteur bi, docteur Mbacke moom, Dieynaba Ndiaye kaawam bi tax na képp ku docteur bi di doxaan, boo reppee ba dugg ci moom, gis nga Dieynaba Ndiaye ak arkat bi lañ toj, waaye yow sa xaaj bopp bi la ñuy massacrer, parce que un homme violent est un homme faible, est un homme avec un petit H, est un homme qui ne mérite même pas d'avoir été fécondé par une femme, si j'ose dire une femme. Il n'est pas un homme. Un vrai gentleman ne lève pas la main sur une femme. Tu peux lever la main autrement. Pourquoi battre ton épouse? Pourquoi la battre? Pourquoi? Pourquoi? Nous ne sommes pas des animaux. Excusez-moi. Oui? Uh-huh. Laa léegi lu ñuy def bay dafa rëy, dafa rëy. Xool nga Leroy Merlin ba xam amuñu ko. Laajte Leroy Merlin boutique bi. Waaw, Leroy Merlin ville la nekk côté boobu rek, laajte foofu. Pourquoi battre ta femme? Pourquoi? Sa jabar la, takk nga ko, gis na la ngay doxaanante ak jigéen, metti na ko, wax na la ko, mais xol du om bañ koy bës. Waxtaanal ak moom, dalalal ko. Ah, mais jàpp ko, dóor ko benn yoon, mu yóbbu la devant la loi, famille bi wax mu génn si, nga dóoraat ko deuxième fois, troisième fois, mu ñaan la baat. Avec ça, je vois des gens qui sont contents, waaw, di commentaire yi de am Sénégal moom xaas dañuy sëyee. Dieynaba Ndiaye, Dieynaba Ndiaye kenn xamu ko, siiwul, sëyam siiwul, nekku ci réseaux sociaux yi, mais nakar dal na ko ba tey caabi féete ko ginnaaw. Et c'est une juriste. Peut-être mën ngeen ne Nabou Dash réseaux sociaux yi la sëyam dafa siiw, nëbbatul, mais Dieynaba Ndiaye fësalul, di wanewul, fësalul, waaye ndulli nañ ko, ndulli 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 ba fi mu nekk nii mi ngi defeere nañ ko. Pourquoi? Parce que dafa jël ay vidéo nu jëkkër ji, bëgg fayu ak moom, bëgg fayonte ak moom pour jéem ko menacer. Waa ji porté ko plainte, ñu jàpp ko. Loolu danañ ko jàppee toññar bi, dañ ko tooj mu toññar bi. La meilleure façon de se venger d'un gars, c'est le glow up. Góor bëggul nga glow up, moom dafa yaakaar ni bu la bàyyee ci ngay gën a tumranke, dootoo lekk, dootoo naan, ci nga koy wan ni ko hey, calm down. Yàlla ba muy sàkk yow rek la sàkk ci góor, taxawel na le, let me glow, nga glow up, muy gis sa glow up, xol bi di dagg te du jot ci yow. Mais ku ci moytuwul, damay fayonte ak moom. Man mii personnellement, ba ma sama ex jëkkër defee li may def yépp, ñëwaat naa bëgg venger wu ci moom, mais awma si ndam.
Parce que je me suis rendu compte que dama nekk di wàccee sama personnalité à un niveau de sol, te man je ne mérite pas ça. Ba ma xamee ni mérité wu ma ku mel ni moom, maa fomp samay rongañ, takk samay gille, takk sama fit, may zembere ak moom muy daw. Ba ma xamee ni du mérite, man maa ko mérité wul, damaa takk sama fit, sol samay gille, di zembere muy daw. Ma xam ni moom addinaam mi ngi ci ginnaawam, parce que à 60 ans, xanaa Yàlla guddal la fan ba 90 ans, te même boo guddee fan ba 90 ans ak sa acte mauvais yi nga def yépp, ça m'étonnerait que tu restes en bonne santé. Kon man mii am 30 ans, ku am 60 ans waruma tardeel, ak boo amoon sax 20 ans dooma tardeel, rawatina na koo xam ne yow tam xarit nga ba tam xarit fi mu nekk nii, jox Yàlla li mu moom rek moo dese. Yow indépendance Sénégal bee maase, kooku ku mu tax a souffrir rek, c'est que xamoo sa valeur. Te la leçon, elle est pour tout le monde. Kenn du ma tardeel, parce que sama yaay dafa investir ci sama futur. Aujourd'hui, je suis là grâce à ma mère, cette femme qui m'a donné le sein, cette femme qui m'a porté dans son dos, cette femme qui s'est battue avec moi, avec mes études, pour que je devienne la femme que je suis aujourd'hui. Je le dois à ma mère. Et c'est à cause de ma mère que je ne vais pas laisser quelqu'un me marcher dessus. Man jigéen laa, aw ma mag bu góor, may taaw. Bu njëkk ba dañ naan góor mooy faj bu mu gàccee, mais sama yaay bu jotee titre foncier, mais man la, ah du góor. Allo, oui, Roi Merlin, doo ko tappee ci GPS bi moom la rek. Waaw, man aw ma mag bu góor, may taaw. Sama yaay bu génnee ci 30 ans de location, man doomam bu jigéen bii la, du doom bu góor. Kon la leçon est que koo ku ci nekk ci ñun am nga sa source de motivation. Man sama yaay, c'est ma motivation. Saa yu ma xëyee, li ma njëkk def muy sant Yàlla subhanahu wa taala bi ma bàyyile sama wajur bu jigéen, parce que ba muy metti devant tous les Sénégalais, sama yaay rek laa gis. Xas naa ko si fii, saaga naa ko, def naa ko lu nekk, waaye bàyyi mu daf ma téye. Yaay ju baax noonu lay def. Khadijatou Diop, maa ngi lay sant. Kon man, le regard extérieur, j'en ai rien à foutre. Bu ma romb naan ma lekkatu nit baa ngi ne dama blindé, mu nekku ci. Man since maa ngi make money, since maa ngi def ay chèque, since maa ngi bëgg dem vacances États-Unis, dem war a dem Paris, dem, samay doom mu ngi dans de bonnes conditions. Lu waay neex waxal, boo waxee ba weer bi dee, da nga wëri njëgu connexion baa nga xam noo def. Dieynaba, elle a voulu se venger. Elle a voulu se venger. Mais malheureusement, c'était pas une bonne vengeance. La vengeance est un plat qui se mange froid. Et pour se venger d'un homme mauvais, il faut tout simplement être heureuse. Il faut être heureuse. Pas faire semblant d'être heureuse. Il faut être heureuse. C'est tout. Tu l'oublies. Tu le laisses, c'est fini. Mais heure boo bëggee defante ak moom rek, mën na këpp sa kaw, te loolu moo dal Dieynaba Ndiaye. Juriste, même pas la trentaine, 30 ans, jeune jeune juriste, nga dem kaso. Sa dossier yàqu na, sa CV yàqu na, sa palmarès yàqu na. Pour lan? Pour un va-nu-pieds, pour un va-nu-pieds, pour n'importe quoi comme ça. C'est du n'importe quoi. Pour ce n'importe quoi là, tu dois te sacrifier pour ta mère, pour tes enfants, mais pas pour un homme. Il faut les utiliser comme ils nous utilisent. C'est tout. Marie-toi à celui qui fait bouger ton serpent de ventre. C'est tout. Tu sais, tu bouges mon serpent de ventre, on est ensemble. Tu bouges plus, sors, mon frère. Simple. Fatigue pas. Parce qu'ils vont briser ta vie. Et tu sais, une vie brisée, pour la reconstruire, si tu n'as pas les épaules qu'il faut, mais chérie, tu passes à côté. Man, si je n'avais pas le mental, si je n'avais pas cette foi en Dieu, bu doon gëwuma Yàlla, awma mental, wallaahi Waxuma la sunu Teranga groupe de, mais Dash Express sax duma ko teg. Dash Express sax duma ko teg. Maa ngi ak 30 moto yuy daw ci dëkk bi yépp. 30 moto chaque jour dañ may versé. Te pareegu ma, am na beneen projet bu may teg dans quelques semaines, ma wan leen ko. Bu doon aw ma mental ins bi maa ngi faan docteur Khady ki ma pikiroon noonu dina yoo yaay yeeg day jaay kii nga foog ne man bàyyi ma bàyyi loolu. Chaque instant ñu pikiir la faan fi mu nekk nii dof nga, sa alal nax saay na. Le temps ngay ximmiliku at ya romb la. Mais man ma dëgër, man ma wow, man ma kong, man ma nekk une brave femme. Li may wax ma gëm ko. Maa toogoon fii naan jigéen bu mu metti metti mu ko ngeen xàddi. Yàlla teg ma nattu, ma wuyu ko ak fierté. Feebar di live di leen wax hee sama ex jëkk dafa sàcc sama immeuble. Gars yi naan amul immeuble. Ana immeuble? Du immeuble laa toog tey, mais immeuble bi moo nekk nii non? Mais moo nekk nii non? Moo nekk nii non? May xeex ñi ma reytaan, dafa dof, perte na kii, patati patata, dafa ñàkk fayda. Am ñu may woo sax naan ma bàyyi na la de, tey nga dee, dootoo dundati de, waa ji ba na ko de ñaw. Te xale góor yu ndaw nekk fii, 30 ans yu nekk fii, ma am 30 ans, war a am far bu am 32 ans, ñuy ànd sali di pop smoke di yoogi yoogi. Mooy wax waxu paa bi rate bii. Non mais come on, ma ñëw may pop smoke di yogi yogi. Allo, oui, yeah. Kon est-ce que doo jënd boobu benn? Waaw, jëndal benn ñu xool. Waaw, maa ngi lay yónnee nii. Mën nga jënd ñaar sax ñu xool nu muy demee. Waaw, wala nga jënd benn, jëndal benn rek. Waaw, ah, ñu naan ma waaw, jëkkër ji de bàyyi na ko, ha mi ngi souffrir. Te xale yu ndaw nekk fii, ñu war a ànd chaque samedi di pop smoke, di la yogi yogi wuu yi gara. Xanaa gisoon leen Rihanna ba ko fi Chris Brown doo da ko fi ne ñu ko nekkul ak A$AP Rocky, elle vit sa best life. Kon ku nekk mën nga am sa A$AP Rocky. Pourtant Rihanna su ko neexoon ne Chris Brown dafa siiw, am na xaalis, am na fi, ñëpp topp nañ ko. Rihanna nee na ñu ko Chris Brown, Yàlla may ko direct, moom ak direct àndul. Yàlla may ko keneen àndul, mooy prince Dubaï boobu àndul. Yàlla may ko A$AP Rocky, am ñetti doom, enceinte quatrième fois en cours noonu. Dama ni ku nekk am nga sa A$AP Rocky. Ñii di Chris Brown, Chris Brown moom baleen du Chris Brown moo tatouage fii Rihanna kanam gu xotteeku ba mu ko dóoree. Et alors fortune Chris Brown dafa seen docteur bi ban patrimoine la am? Lekkul, naanu, tajul fenn. Chris Brown ay milliards la yor. Def na Rihanna lam koy def fii la ko tatouage, rëccu moo ko ci yóbbu. Kon lan la? Je le dis aux femmes, une belle femme, une femme intelligente ne court pas derrière un homme. Et ça, je l'ai compris, je le savais, mais je viens moi-même, j'ai révisé la leçon. Moi, je vous donnais des leçons, non? Et Dieu m'a mis en examen le bac. Je passais mon bac sur internet et j'ai réussi mon bac. Tey bu nekkoon bac laa doon def, wallaahi xoolal premier du centre. Ndax li may wax yépp, Yàlla daf ma ko teg nattu bu paree taxaw di ma seetaan. Ma réussir sama bac, ma accouché dans des termes très durs, 9 mois gisuma sama jëkkër, ma toog muñ ko, am doom. Yàlla nee na déetawaay, Ahmadou laa am. Vendredi ma am Ahmadou Cheikh Ahmadou Bamba. Ci ku mel ni man, ku ñëpp ne baaxul, mu jur Ahmadou Bamba un vendredi, le jour du màggal. Ba tey ba nii baayam amul un franc bu mu indi sama kër, toppatoowul xale bi, du couche, du ndox. Baayam dafa mel ni comme jurul Ahmadou, mu sànni ko. Te pourtant Ahmadou, c'est sa photocopie. Tous les jours ma koy dund di jug di liggéeyi, parce que son père ne prend pas soin de lui, moi je m'en fous. Ahmadou, il mange, mi ngi dox, bientôt il va aller à l'école, bientôt mu am jabar. Qui va regretter, moi ou son père? Mais son père. Moi, je regrette quoi? Je vais jamais regretter le fait d'avoir mis un enfant au monde. Je vais jamais regretter ma grossesse. Je vais jamais regretter mon fils Ahmadou, jamais.
Au contraire, c'est lui qui va regretter. Nga am juróom benn doom, sa juróom-ñaari doom nekk sa photocopie. Li Yàlla jur, li mu jur mbergaam, li mu jur yépp, Ahmadoo ko nduru. Ba mu juddoo ba tey, ça fait 1 an 3 mois. Xale bi am na 1 an 3 mois. Ci màggal bii la am 1 an, 1 an 2 mois. Ah, Bergane musul indi sama kër couche, musu fa indi meew, musu fa indi biberon, musu fa indi dara. Barki Seydina Muhammad, bu dee li ma leen wax ni du dëgg, Yàlla na kër gi mbàbb sama kaw. Barki laa ilaaha illallaah, un franc musuma ko jox. Mais je m'en fous, parce que man yaayam mi ngi ëmb 9 weer, maa ngi liggéey. Ahmadou mu ngi lekk, mi ngi naan. Te bientôt décembre damay ànd ak moom dem vacances États-Unis. Man Ahmadou dañuy ànd dem États-Unis vacances. Ma profité waale, xam nga, defaraat ko papier, su ko defee mu mën a am nationalité américaine. Loolu garaawul. Papa moo rus, moo jëfoon, mooy wuññeeku waat rus. Un jour viendra, Yàlla na yéex, Yàlla bu mu ko fekkee, Yàlla na fekk Ahmadou màgg ba teral ko. Gis nga, ku nekk ci diggante dund ak dee, wallaahi di nga layoog suñu Borom. Un jour viendra, bakkan bu ñam dund di nga ñam dee. Un jour viendra muy sukuraat, bu gisee doomam yépp, gisul Ahmadou, dina woo, dina wax: "Woo leen ma Nabu, woo leen ma Ahmadou." Bés boobu laa koy xaar, mais du tey. Bés boobu laa koy xaar, du tey. Kon man sama vie nëbbuma leen ko. Mënoon naa def comme ñëpp, faire genre non non, dama leen wax li am. Bu pare ngeen gis mindset bi, le moral, il est bon. Nous, on est bon, parce que man la bëgg a toroxal, mais Yàlla moom la toroxal. Moom mi ma bëggoon toroxal, faf Yàlla da koo mujj toroxal. Jur sa doom, tuddee ko Ahmadu, ñëpp gis na si ngénte bi, musul jox un franc xale bi. Sama yaay su waxee, ma naan ko: "Yaay, bàyyi ma gérer sama doom, bul wax dara." Maa ngi moom biberon couche, biberon couche, ba néga ni Ahmadou soxlatul biberon, mi ngi lekk ak mi ngi dox, macha Allah, yal na ko Yàlla may gudd fan. Donc lu tax ma may ruus di leen wax? Ay nit lañu, ay jigéen lañu, dañoo war a joxante motivation. Ngeen gis ne Nabou Dash mi siiw na, rafet na, am na xaalis, am na lépp, mais mi ngi dund li may dund. La différence est que man duma toog di jooy. Mën naa jooy, mais su ma paree, pare naa ci, parce que jooy amaluma importance. Su ma jooyee, à la fin du mois sama doom taxaw. Yaa ngi dégg, benn loxo laa yor, ñaari doom, yor sama papa, yor sama yaay, yor samay employé, donc yor sama famille. Mënuma toog di jooy. Su ma jooyee ba 14h30, 15h damay fomp, 16h ma puudaru, 17h ma dem liggéeyi. Te dafay def nag tout Ahmadou tekki. Bu tekkee si lay neex, mais ins bi neexagul. Te dee bi gaaw na gaaw boo xam ne lu waay def rek te nelaw yandoor rek, xel mu dal moo la ci bàyyi. La mort, elle est rapide. Tey mën ngeen toog ñu tàggee leen Nabou, pourtant démb live na, àdduna bi jeex na ba noppi. Lu waay def na rafet. Kon képp ku nekk ci situation wu Nabou Dash, situation wu Dieynaba, li ma lay wax mooy bul tontu, bul fayu, bul gestu, avancer. Yàlla ñi mu gën a bëgg lay teg lu gën a diis, jaamam yi mu gën a bëgg lay teg lu gën a metti, yow la koy teg parce que yow la gën a bëgg. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, dañuy wax ay jullit lañu. Bépp jigéen nag bu toog di reetaan, di mokewu, man li ma lay advice rek mooy àdduna ak sunu kanam, te Yàlla boo xam li di mel, Yàlla boo am yëg-yëg bi, Yàlla boo ko dund. Man loolu laa lay ñaanal, mais duma reetaan ku am problème, parce que problème nag amul sant de. Démb Nabou Dash la woon, après Mia Guissé, après Ndatte, après sama copine bi gaañu Fatma, tey Dieynaba Ndiaye. Nattu day wër, natt la, ku nekk di nga tegg sa natt. Kon ku tegg rek yaakaar ne yow dootoo tegati. Saa ku tegg da ngay tegal. Ku njëkk a tegg natt di nga tegal personnes yi fa des, neuf personnes yi. Mais natt 10 nit la, ku njëkk a tegg di nga teggal juróom-ñeenti nit ñi des, ndax du sa xaalis, alalu mbooloo nga jël. Te nattu alalu Yàlla la, ku mu neex la koy teg. Lu leen ciy génnee rek, fulla, fayda, focus, liggéey, làmb sa poche, faj sa soxla.
Ay réunion jigéen mayu la ko, ay topp kaa mayu la ko, ay sos mayu la ko, ay dem sëriñ mayu la ko. Liggéey bu jub, liggéey bu sincère. Kenn du la fa fekk ne la yaa fi def, yaa fi wax. Loolu mooy li am importance. Man nag famille Dieynaba, li ma koy wax mooy maa leen gën a metti le cas. Man mi jur Ahmadou baayam wàcc ko ak man, maa leen gën a metti le cas. Saxoo leen muñ te bàyyi lépp ci loxo Yàlla, te ngeen xam ne Dieynaba seen doom la, Yàllaa ko nattoo kaso. Man moom nattu na sama nattu moom néew ma wees na, mais xam naa ne sama giiru dund, ah, gëwma ma dund li ma jot a dund de. Li ma jot a dund nii sama bac la woon. Après le bac, c'est les études supérieures. Ins bi maa ngi études supérieures, bu nekkoon maa ngi première année, maa ngi deuxième année ins bi. Bac moom benn yoon la ci àddina, boo ko amee rek saye. Man moom am naa bac moom, saye. Fi mu nekk nii moom sama àddina bii suukar rek. Ut naa suukar, ut xorom. Nita noo def léegi ma pare. Ut naa suukar, ut xorom. Bu ma wis mu ëpp rek ma jël ba ca des. Su ne ni moom saa bag naa ba pare. Muñ leen, muñ leen de, foo ngeen muñ, foo ngeen muñ bu baax a baax a baax. Jarul xaru, jarul dépression, jarul nëbbatu, jarul làqatu, jarul déménager, jarul changer kër, jarul daal ya dara. Yàllaa la ko teg, nangul rek avancé, jarul lenn. Waaw, te ngeen am fulla, te ngeen am fayda. Soo leen a gisee may partager ak yéen Non, je sais, am naa ñu ma bañ, je sais, am naa ñu yàkkamti ma wax dara publier ko, je sais, mais am naa Yàlla ki doon am Yàllaa ma gënal. Loo dul nëbb Yàlla, loo koy nëbb ay nit, dangay dee ma dee. Lu ma lay nëbb kay am lu nëbb ay c'est ta vie privée. Ma ne xas ñaar moo mën a am: xas ma baa tagg ma. Ku xas yaa xam, ku tagg yaa xam, ñaar yëpp je m'en fous. Nëbbatu nit.